Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, gàllaxoo lii ñuy wax, maanaam plan la bu ñu tëral rek. Man wax naa ko, wax naa ñu bari ñuy dégg ni leen wahabiya man jàppewuma leen ay jullit, puisque jàppewuñu ma ko. Ay saay-saay laa leen jàppe yoo xam ne dañ leen war a xarb xarban laa hawaadata fiiha, puisque ñoom takfiir nañ ñu bu wóor a wóor, te dalil bi weesuwul ubbil téere taqdisul ashxaas fil fikri suufi nga xool li mu wax ci suñu maam yu baax yi, ni ñu leen takfiiree. Te loolu jekki di ko fi waxaat ni téere bu sobe boobu nga xam ni téere la boo xamante ni bii mawsuatun min al kadib, mawsuatul kadib man laa ko tudde. Bugguma wori rek daal di ubbiwaat téere boobu di ko xool di leen di nettali liñ ci wax ahlullahi ahlu tasawuf, wax ju ñaaw a ñaaw ci tudde leen ay abalisaak, tudde leen ay bidaiyuun, tudde leen ay tur yu bon yoo xamante ni bii ñoom tur yooyu nanguwuñ ku leen ko tudde. Ku leen ko tudde woon fi nekk nii ñoom dañuy jàpp ni àdduna day tukki. Bu ko defee plan bi mu tëral, xam nga plan bi gaa yi njëkkoon a tëral bu yàgg mooy léegi boroom taqdisul asxaas ak ñim ko seqal seenug yaatu ci réew mi dafa am lu ko gàllankooroon, te mooy wax ju ñaaw ji docteur bi wax ci kilifa yi, ba tax na loola xañ na ko ak yaatu gum waroon a yaatu ci réewam. Mu nekk genre kaso boo xamante ni bi tëj na ci boppam. Léegi nag ay xaleem njekki woon njekki yurndul ko, yëral ko ba xam mbedd mi libre na pour moom dana mën a génn ci xatal gi. Daqat alayhimul ardu bima raxubat. Dayq googu nag ñu nekk ak diq gi moom la xale yi doon yër ba xam ashaabu Sénégal yi lan lañ dencal docteur Lo borom taqdisul ashxaas fil fikri suufi, lan lañ ko dencal ak lan lañ koy waajal. Bi ñu jéemee xool foofu yëg nañ ni penc mi moom guerre bi jeexagu fi, jàmm amagu fi. Léegi ñu sant leen nañ insixaab, nañ rocciku, bàyyi groupe WhatsApp yi te seetaat meneen pexe, tëralaat beneen plan. Plan bu ñaari bi nag moom la sa waa ji di jéem a dox. Moom xam na ma te it yaakaar naa ni nattablewul sama mawqif. Léegi nag yépp nit ki ak di ko fontoo weesuwul lii muy jéem a def. Ba pare nag te moom day jéem a yor ñaari couleur, yadun tasujju wa uxra minka tasuuni taxtaabu nii inda aqwaamin wa tamdaxu nii fi axarina wa kullun anka yatiini. Aywa, léegi la waykat ba waxoon ni qul lilladi lastu adri min talawunihi anasixun am ala gishin tudaajiini inni la uksiru mimma sumtani ajaban yadun tasujju wa uxra minka tasuni. Maanaam day yor ñaari loxo, bii dala ciy xaañ muy nàcc, beneen ba moom la lay faje. Man nag maa dul nit ku nangu ku may xaañ ak a faj, moom ku dul nangu. Moom waaxid min amrayni, imma an yantamiya ila alwahabiyin, te loolu laa gën a foog, wa imma an yakuna muxaayidan, te loolu góoma ne mën na ko, puisque li feek ma nga yorub sikki ma ko séentu financement, li feek ma nga yor daara di séentu ñu boole ko ci kàngam yi, du mën a neutre. Waxuma la du mën a neutre, waaye sax faaw mu jéem a def benn tadaxul boo xam ni day doon aw jaarinam mu mën a feeñale boppam. Moo koy xamal ni woowu moom mënta nekk, mënta nekk. Man xarbu laa déclaré ci kaw ñii nga xamante ni bi ñoom dañ ñoo jàppe ay yéefar. Ñun suñ leen ko dee jàppe ak fayu lay doon. Wal mutasaabaani ma qaala fa ala al baadii minhuma ma lam yactadi al mazlum. Ñaar ñuy xuloo, lu ñu waxante ci lu ñaaw, ka njëkk a tàmbali xuloo ba moo koy yenu ci bàkkaar, li feek kii tontu dépassé wul. Te nag mënuñoo dépassé ni ay yéefar lañ, puisque ñoom foofu lañ yem ak ñun. Xanaa leen rek ñoom lañ sañ a wax ci ñun te duñ leen ca fekk, mooy ñun bu àllaaxira dañuy dem naari jahannama. Loolu moom dañ leen di xaar ba yobal qiyaamati ba xam seen borooma leen ko wax wala déet. Mais ci nii ñu gisee ñu ñuy jaamoo Yàlla, liñ ñu ci wax lépp Li ñu ci wax lépp ni ñu ne ay biddaakat lañ, ay soskat lañ, ay sëñ sëriñ yi dañuy tashri'al ay awraada ki azkar. Loolu lépp nga xam ni sifaatul mushrikiina wa sifaatul kuffaar bi alquran ŋàññi ñaawlu ko yëpp yëpp ñu askan ko ci ñun, ba pare ni xiim di wut ku leen raay raayal, te ñoom wutuñ, ñoom duñ raay raayal seen bopp, duñ raay raayal seen bopp. Léegi nag alxaawun foo leen fekk ñu ànd ak shu'araa yi, wa shu'araa yattabi'uhum alxaawun. Sa waay yërëm naa ko ci maanaam risaala bii mu bëgg a dox. Benn dañ ko yónni pour mu jéem a def wasaata ci benn diggante boo xam ni day jàpp ni nit ñi xamuñu ko, day jàpp ni am na ci kuréel bu ko xamul nga xam ne bu dee wax ñu déglu ko, wala yónni wuñ ko, moom moo ko jëlal mubaadara boppam, moo ko jëlal mubaadara boppam pour jéem a wax ni wax naa gaa yi lii pour ñu lewetal ko suñ kanam ba mu ñemee di ñu jéem a laay bi rek a nasiha. Te boo xoolee dafa duggoon ci sama téléphone ni yónnee ma ay ab audio di ci lewetal, ma tontu ko la ma ko war a tontu ala nan. Aywa, léegi nag man dafa am ñu ma bokkal, comme ni mu amee moom it ñu mu bokkal, ña ma bokkal jot nañ ca wax ja, lan lañ ca commentaire, loolu sama yoon nekku ci seeni gisin lañ ciy commentaire. Moom ñam bokkal danañ dégg wax ji, xëy na buñ ko déggee du ñàkk luñ ci commentaire. Loolu du ma ci jéem a def taxakkum, te it munu maa naqareeti, maanaam ñoom munuñoo wax lu ma naqareeti, ndax fi nga xas yegg, maanaam dee la ca gannaaw, maanaam maali jurxin bi mayitin ilaamu, maali jurxin bi mayitin ilaam, maanaam ku dee nga ñëw di ko jam, jam-jam bi du yëg mettitam. Lu ñu wax ci sama kaw séentu naa ñu wax lu ko gën a ñaaw, te it loolu duma naqari puisque dañoo ko wax samay kilifa ba noppi. Te it danaa leen xamal leen, maanaam nii mu def nii mel ne arbitre, mel ne ku ko sañ ba di ma jéem a corriger, te tegu ko fenn, tegu ko ci yar, tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci mbokk. Bokkuñu fuñ yaroo, bokkuñu fuñ jànge, bokkuñu dara. Mu amu te it ëpp may at, gënuma bokk ci réew mi, ba pare amu fitu di ma jéem a dugg comme ça, dara mayu ko ko ludul ñàkk xam lislaam. Te defe ne nag moo ca ne. Bu ko lislaam santaane mu noppiloo nit ñi, moom na ca jiitu. Li muy wax ni ku ko waxloo kilifa kan la moom, man lu ma bote lu ma bokk ak moom. Ba noppeet naa leen xamal leen mooy ni jàmm dootul am ci diggante wahabiya ak jullit yi abadal abadi, puisque ñoom seeni principe da caa bokk tuutal yonent ak wàññi ko ak ŋàññi ko ak wax ko lu ñaaw. Loolu dafa bokk ci seeni mabaadi. Man am naa ci lu ma leer, daan naa ko nattable, waaye fan yii dama cee am lu ma leer, te ku ko weddi jëlal ñaari téere yi bu la ca neex: as-salafiyatu wal wathaniyatu al muqaddasa. Abu Lihya moo ko bind, ab algérien la, mi ngi fii. Téere bi lu muy tekki mooy turu téere bi mooy al wahabiyatu salafiya. Boo ko déggee mooy wahabiyun yi, ay tur yu bokkul la. Lu tol nan lañuy sellal ay xiram, maanaam lu tol nan la ñuy baaxal lu bon, boo ko bëggee gàttal, lu tol nan la ñuy fekk lu bona bona bon ñu di ko baaxal. Loolu kese la nit mën a gëm tax ngay jël Muhammad ibnu Abdul Wahab def ko royukaay wala Ibnu Taymiya. Pour nga mën leen a def ay royukaay, faaw nga bokk ci ñi nga xam ni dañuy fekk ay dem àll ba nga mën koo lewal, mën koo laabal, am saw nga mën koo filtrer ba def ko lu laab. Ku mën loolu rek mooy jël Ibnu Abdul Wahab teg ci kanamam, jël Ibnu Taymiya tofal ca. Wala nga bàyyi téere boobu nga jël beneen bii ñuy wax as-salafiyatu wa nubuwatul mudannasa, maanaam wahabi yu ni lu toll nañ lañ tilimal mbubbi yonent yi, ñaawal leen. Kiy wax ci yonent, kiy wax ci yonent lu ñaaw, di ko wax ci saxaaba yi. Ibnu Taymiya ak Muhammad Ibnu Abdul Wahab wax lu ñaaw a ñaaw li ñu wax ci yonent bi, wax ko ko ci saxaabaam yi, te weddi gis bokku ci. Ibnu Taymiya li mu wax ci lu ñaaw ci saxaaba yi, wax ko lu ñaaw ci yonent bi, Muhammad Ibnu Abdul Wahab jaar fa ba ci Usaymin mii di noo ko njanax. Boo demee ci téeréem bi mu neey da ciy saraa Riyaadu Saalihin bu al imaamu Nawawi, boo ci ñëwee ba ci li Sayyiduna Abdullah Ibnu Omar. Abdullah Ibnu Omar lam santaane woon ci bu faatoo, buñ ko robee ba pare nañ fa toog jàng fa alquran. Te loolu Sayyidina Abdullah Ibnu Omar moo ko wax, muy lu sax kenn mënu ko weddi. Commentaire bu réew, bu ñaaw, bu ñàkki teggin ba mu ci def moom Usaymin di saamandaay as njanax la dara may ko lu dul dañ ko yar ci keppaaru ñi nga xam ni yonent ak saxaaba dañ leen di taqal, di leen tilimal. Loolu kese la ngóor sii di dox. Waaye nag bu soobee Yàlla dana ma fi fekk. Salaamaaleykum.